Le Président, Monsieur le ministre du Budget et des Finances, ñu ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le ministre Samba Sy, di nuyu sa collaborateurs yi nga àndal yépp ak sa collaboratrices yi. Di tàmbalee ay félicitations ci turu groupe bi nga xamante ni le président Serigne Cheikh Mbacké moo ko jiite, muy bi nga xamante ni mooy Liberté et Démocratie. Di remercier Moustapha Ba mi directeur du budget depuis 60 fan ci taxawaay bi nga xamee àndoon na ko ñun pour di càmbar, di liggéey li nga xamante ni moo war a doxal Sénégal ci 2020. Ànd ko ànd bu rafet, xam-xamam mu yaatal ko ba ku si soxla mu jox la si, boole koog liberté goo xam ne ak liberté goo xamante ni député yépp la ko jagleel, te moom liggéeyal askan wi rek moo tax mu nekk fi. Kon Moustapha Ba, c'est une mention spéciale. Monsieur le ministre, liggéey bi 60 fan la, tey jii la waroon a jeex. Ñépp xam nañ ni 4032 milliards daanaka moom la ñuy war jagleel li nga xamante ni mooy budget bi pour que mu war a doxal Sénégal. Mu nekkoon lu rafet loo xamante tey jeexal gi waroon naa mën a rafet lool, waaye nii ñu ko mujj jeexale day askan wi ñuy seetaan dana si am gàcca, ndax jàpp naa lu toll nii c'est la première fois histoire Sénégal Assemblée nationale wote ko sans débat. Ñun, monsieur le président Assemblée nationale, ku ne xam la règlement intérieur Assemblée nationale dafa wax ni bu fekkente ne ñaari groupe yi d'accord nañu ci lenn, ñu tënk ba defar benn liste, ba liste boobu ñu liir ko ba noppi, kenn amatul sañ-sañ teggi loolu noonu. Kon jàpp naa ni tey violé nga règlement intérieur assemblée, ndax liir nga liste ba pare wàññi ko deltu ginnaaw ci li nga xamante ni li maanaam règlement bi moo ñu ko may. Kon loolu lu ñuy ñaawlu la, te président de la République Macky Sall bëggul liggéeyam ak liñ bëgg wane wuñu ko. Loolu ñun ñi bokk ci opposition xam nañu loolu. Yow mii nga xam yaay ministre budget, sa njàmbaarte ak sa ngóora ak sa bëgg liggéey ak sa nangoo liggéey ak sa teel a xëy si, bëgguloo ñu wate ko sans débat. Te fi mu amuloo benn sañ-sañ ci règlement intérieur bi. Bu ñu waxee ginnaaw wat nañ ko pare nga jëlaat kàddu pour leeral, amoo sañ-sañ. Xaw ma dana la ko joxam déet, mais amoo sañ-sañ pour mën a taxaw leeralaat askan wi ndax wat nañ budget ba pare. Mais li nga xamante ni man tax na du ma wote budget bi mooy bari na bis Assemblée nationale bi nga xamante ni kenn xamul nu ñu ko yore rek tax na du ma wote budget. 17 milliards, 17 milliards boo xam ni 11 milliards yëpp acquisition bien service la, lu ne nga ci biir, kenn xamul nu ñu ko yore. 487 millions yoo xam ni pinsi marketing député la, muy ba muy pinsi yi ñuy takk nii, 487 millions. Boo jëlee caisse noire, 45 millions par mois, 10 millions salaire, tax na du ma wote bés bi. Boo demee président de la République, 77 milliards, 8 milliards caisse noire, tax na du ma wote bés bi. Boo demee fi nga xamante ni mooy secrétaire, 25 milliards. Kon jàpp naa ni ñun ñi nga xamante ni tey ñoo la war a nattal li nga xam ne moom nga war a doxale réew mi, comme fii la leerewul mënut a leere feneen. Kon sa budget bi ñun mun ñu ko watee, ndax bu ñu ko watee dañuy toon askan, rawatina bi nga xamante ni amuñu benn explication ak benn débat boo xamante ni Sénégal yi ñuy seetaan xam na ni ñoo leen toogaloon fii. Lii gàcce la, ndax jàpp naa ni boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo war a bind war nañ bind ni bis 2020 bi amul débat, ndax archive dañ ko wane. Monsieur le président, kilifa nga, sama papa nga, ñu ngi sant secrétaire général. Maa ngi jéggulu yépp ndax sama papa moo ñu boole woon, ngay nit ku baax, waaye bëgg naa aussi bala ñu fiy jógee, am na fi ay collègues député yoo xamante ni 13 yoo xam amuñu jëkkër, war na leen a maye. Nee na Mariam Kane ci la bokk, Fanta Sall ci la bokk, Yaaya Diallo ci la bokk, Khadijatou Diallo ci la bokk, Ndeye Lissane mii di vice président bi ci la bokk, Mariama Sow ci la bokk, Maymouna Sène ci la bokk, Fat Bintou Ndiaye ci la bokk, Ndeye Mariam Kane mais ci la bokk, Khady Diallo ci la bokk, Aïssatou Sabara Ak Adama Ngom ak Sidi Siga, ñoom ñëpp leen a maye.
Je vous remercie, chers collègues.